Maa ngi leen di fay.
Waaw, yaa ngi si jàmm bu baax a baax.
Sant Serigne Touba.
Ñu gis la wala sa teewaay ci xew ki nga xam ne moo di Binet Faye ak Moussa. Moussa, lu waral loolu noonu, relation yi lan la?
Waaw, Yàlla dafa dogal nag Binet dafa nekk jigéen bu baax, jigéen bu yiw, jigéen bu bëgg jëkkër, nekk jigéen boo xam tey am na kilifa te yëg nit. Man Binet sama xarit la. Te jëkkëram yàq si dara nag.
Ndeysaan.
Waaw, xam nga ñun ñoo bokk milieu bi. Waaw, moo tax ñun nii rek lañ war a def. Dañoo war a bokk day bokk baay.
Ndeysaan.
Waaw, doon benn.
Ndeysaan, ndeysaan. Loo koy dénk ci yoon bi mu nekk?
Waaw, na nekk nii rek, nu mu jubóo jëkkëram neex na. Parce que jëkkër moom mooy xarit nit. Boo nekkee si buubu sëy, sa jëkkër mooy doon sa xarit, mooy doon sa mère, mooy doon sa xarit. Man bu ma gisee muy kaf ak jëkkëram, damay am lu kontaan te damay kontaan, te loolu fierté la, ndax bu sañoon, ku sañoon loolu nga yem.
Ndeysaan, mbégte la, mënul ñàkk ñu laaj, parce que dañ la fekkoon Touba sa kër, nga wax ci le 24. Ñu ne woon Sidi Diop la, ñu jékki-jékki gis changement bu garaaw, ñu ne Pape Diouf, ma gis la nga koy dugal sa lu waral loolu?
Waaw, loolu dara war lu ko mooy amaana tey dañoo signé woon contrat man ak Sidi. Après Sidi moom gis na ni carrément moom mënu ko jouer si lu mu wax. Après ma ne amul problème, nañ ko jox Pape Diouf.
Mënu ko jouer, loolu yomb na de, lu xew exact?
Mais je sais pas, parce que man tamit wax dëgg Yàlla, ba ñuy signé contrat bi, xam nga fekk moom Diagne moo demoon ak ñoom Pazis. Sidi Diagne woo na ko, mu waxtaan ak Diagne ne ko mënu ko gérer te du ko gérer, loolu la wax, mais amul problème.
Moo tax nga def changement dem ci Pape.
Waaw, ma def changement, loolu du yàq dara.
Donc amul benn problème.
Non, ban problème pour Sidi? Non, problème mënu si am, parce que Sidi nu mu de nu mu mel ñoo ko def.
Pourquoi le choix de Pape Diouf, nga jógee ci Sidi dem ci Pape Diouf?
Waaw, mais parce que nag amaana Pape Diouf lañ bëggoon. Mais dañ doon sàmm kóllëre, moo tax ñu yóbbu Sidi. Te tamit suñu kàddu dañ ko mébétoon ba ñuy dugg ak moom wala ba ñuy jàppante ak moom, dañoo jàppante woon ak moom mébét dinañ ànd fu ne, te loolu rek lañ doon yeggali. Waaye moom ba mu demee ba gis na, xam naa ni parce que tamit contrat moom contrat.
Moo leen lié woon daal.
Contrat moo ñu lié woon. Bu contrat bi antuwul tamit du mën a nekk, c'est le contrat.
Kon daal direction instant bi le 24 daal.
Waaw, le 24 ak Pape Diouf.
Waaw.
Waaw.
Mënul ñàkk.
Non, kenn
Lan ngeen di waajal ak Pape Diouf? Parce que bu ñu nee Mario Goli Goli Events, ñu dem war a dem ci diwaanu Angleterre, mu nekk c'est la première fois ñu gis jeune talent boo xam ne defe naa ne mi ngi amal loolu ci diwaanu réew mi, nekk lu yomb. Lan ngay waajal ak askan wi?
Non, pour man nag jafewul si man de.
Waaw.
Man moom naa la xamal leen lu nekk sama kanam dama koy faxas mu jàll. Le reste moom aw ma si problème. Gars yi wax nag dama leen bàyyi ñuy wax.
Mario, ñeme nga gars yi de.
Non, parce que aw ma lu ma leen ragal. Man bu ma xëyee sama yaay kontaan, sama papa kontaan, le reste aw ma si problème. Man fu ma nekk ak fu gars yi nekk bokkul de. Xam nga àdduna moom, balaa nit di ma dab. Fexeel ba jël sa yaay, sa xolu yaay bég, nga jël sa yaay yóbbu ko Màkka, tabaxal sa yaay kër, soog a ñëw wax ak man. Boo ko defee rek, man boo waxee ak man rek ma tontu la.
Nag nga gisee nouveau album bi, mënul ñàkk, parce que ni ki démb la génn le 13 tey.
Man dama see jënd.
Ah,
lu bari di maye rek.
Di maye rek.
Waaw, parce que nag naa la xamal leen. Wally, c'est notre fierté. Def na loo xam ne si réew mi, ah, képp kuy Sénégal war nga ko jàppale. Wax nag laa wax te Wally lu muy financé si musique, musique joxaatu ko ko.
Ndeysaan, delloo ko ko.
Parce que boo gisee album bi xam ni dépensé na si xaalis. Kon ñun Wally suñu fierté la. Tey bu ñu amee ku mel ni Wally, dañ ko war a jàppale. Dañ ko war a jàppale, war ko gunge si lépp lu mu mënti ne. Pour man ñuy wax lu rafet li moo gën ñuy wax yu ñaaw yi. Te Wally gaynde la.
Ndeysaan.
Lion la de.
Mënul ñàkk.
Gaynde la de.
Jàmbaar nga.
Non, déggoo ma. Na dox ma dox. Dañuy daje.
Sagal bilaay, yaa ñu sagal. Yaa ñu bëgg. Bilaay, yaa ñu sagal.
Bilaay, yaa ñu sagal.
Yaa ñu sagal.
Yow yaa ñu sagal.
Yaa ñu muñal.
Bilaay, yaa ñu muñal.
Ndax ay sa yaay.
Yaa ñu sagal.
Sibi.
Yaa ñu teral.
Sidi Moussa Faye.
Bilaay, yaa ñu sagal.
Yaa ñu ma fay.
Bilaay, yaa ñu ma fay.
Xoolal, yaa ñu ami fay. Ndeye Marie Mbaye. Masaka Fatou Koumé. Awa baa ngi nii. Moussa, sama rakk jaa ngi nii. Ci sigi bi ñu yaay Awa Diagne. Mani Mbaye Manga. Ceferi Mbaye Manga. Sama yaay Mbengue Ndiaye. Moussa, lu sa maam. Sey sey sa maam.